Sëñ bi. Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Naka xidma yi?
Ah, mi ngi nii rek.
Waa lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Tawféex.
Tawféex.
Alhamdulilah. Naka koor gi nag?
Koor gaa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm.
Ñoo ngi am jàmm bu baax a baax.
Man maa ngi la doon seet ci biir sax. Maa ngi la doon seet ci biir.
Dëgg la kañ. Man na maa ngi woon fii toog di féexlu sax. Waaw, xam nga fii moom dafa féex, moo tax ma ñëw fii rek di jël air nii di féexlu.
Waaw, fii moom dafa féex.
Waaw, féex na moom.
Waaw, ba tax na nag umpale woon naa la quoi, soxla woon naa la. Soxla woon naa la lool. Ndax umpale woon ni sama soxna si di Asu.
Asu, waaw.
Dama koo bëgg a taxal ñaareel.
Ñaareel. Ah.
Ndax xam nga islam may nañu ñu am ba ñeenti soxna.
Ba ñeent kañ. Waaw, loolu da dagan na moom.
Islam bañu ko.
Waaw.
Ba tax na soxna sii di Aïcha. Te mu ñuul te dëkk ci kër gi.
Baa du ku ma ko doon wax nga.
Voilà, kooku noonu.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Aïcha moom daal laa
Ah, maa ngi doon xool si ay mbiram sax.
Déet waay sëñ bi, xaaral ba pare.
Waaw.
Aïcha moom daal laa bëgg a def soxna. Waaw, mu nekk sama soxna daal. Ndax bëgg naa ko torop, mu bëgg ma tamit.
Dëgg la Dëgg la.
Ñu bëggante lool. Ma ni daal naa def farata daal. Ma la doon laaj loolu loo si xam.
Ah, loolu de bi ma ko waxee, xool naa ko sa bés ba. Waaw, xool naa ko bu baax a baax. Mais daal daa am loo xam ne daal da ciy ñaaw tuuti rek, te xam naa ni bëgguma tamit tas sa yaakaar.
Da si ñaaw.
Da ciy ñaaw, waaw.
Ah, lu si ñaaw?
Dama nu ma ko xoolee, xool naa ne daal yéen ñaar seen rawaan àndul, te seen biddiw tamit mënta def.
Sunu rawaan man ak Aïcha àndul.
Waaw, te seen biddiw tamit mënta def.
Ah sëñ bi, loolu dina yéeme de.
Ah, loolu de laa gis.
Te amul benn sarax bu ñu mën a def pour mu fànqal ñu
Sarax su doon sarax kañ moom dama la koy wax léegi nga def ko, mais damaa xam ne tey jii nii même boo saraxee sax biddiw yi mënul ànd.
Ah.
Waaw, ndax lépp loo gis, diggante boo gis rek ay biddiw la, te biddiw bu àndul tamit yaa ma gën a xam dara du mën a baax.
Ah, doy na waar de.
Loolu la de.
Kon daal Aïssa du ma ko takk nii.
Ah, est-ce que doo xooli leneen nag? Ndax te doo xooli leneen.
Ah, doy na waar de.
Def loolu daa mel ni moo gën de, ndax lu ma gis nii.
Ah.
Ah, soo ko takkee di nga si gis ay jafe-jafe de.
Man Aïssa
Te bëggul lu ma la jafe-jafe ndax sama taalibe nga.
Aïssa commencé naa ko miin maa ngi moom.
Dëgg la, nit ki di nga miinanteen moom sax, nit ki di nga miinante moom, mais teewul tamit seen biddiw bu àndul mënoo leen a def. Kon da nga koy bàyyi rek xooli kenn yoo koo xam ne tey jii nii yéen ñaar seen biddiw mën na def. Waaw, loolooy mbir mi de.
Ah, li nga wax de dégg naa ko. Waaw, ah, loolu de sëñ bi dina metti si man torop, dina jafe ci man loolu sax. Waaw. Ah, mais xanaa dañuy muñ rek.
Waaw, muñal rek, muñal rek. Maaleykum salaam. Ça va?
Chérie.
Waaw bébé.
Yaa ngi toog.
Waaw, yaa ngi doon ñëw.
Yaa ngi cool.
Sëñ bi. Ah, maa ngi yow ñooy wax di fii la xewee.
Xam nga rek ngelaw gu romb rek laay xool nii.
Ah sëñ bi, affaire yi fii la xewee de.
Ngelaw gii de romb nii sama bagage la.
Ngelaw
Xam naa ne daa am lu ñu àndal léegi nii. Am na muy gunge.
Dëgg la.
Loolu la de. Waaw, mais du leneen.
Dëgg la.
Waaw.
Sa jinne yi la.
Jinne yi la. Moo ñoom sax ñoo tax sax moo toog gën a toog fii.
Ah.
Waaw, te fu nga toog nii sax ñoom ñu ngi fa.
Ñi ngi fan?
Ñu ngi fii.
Sëñ bi, maa ngi àgg ci biir.
Non, ba toogal, duñ la def dara.
Non, daa am ay kii yu may àggali. Waaw.
Ndax li nga ma doon wax moom lañ doon lii léegi nii.
Waaw sëñ bi, yow maa ngi àgg ci biir.
Waaw. Bëgg a yàqal, doo ma yàqal de. Jël ko jonga ma bii, jonga ma nga bëgg a ñëw de jël ko sama kaw. Mukk abadan kañ ki kañ maa koy jël moom. Waaw, sëñ bi day wër lu baax, bëgg xale yi ay taalibe ñëw fii rek bëgg a ñëw saxaar saxaar rek du ma ko def.